Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi attayibina tahirin, ama baad. Ixwaani wa axawaati fillah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit ñi ak fépp fu ngeen mënti nekk ci àddina ji, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara yéen ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Muy seen mbokk, seen xarit Ahmad Bachir Ngom, ngeen di ko seetaan, di ko dégloo fii ci chaîne YouTube bi nga xam ne mooy Jàng Sa Diine. Mbokk yi, tey nag ñu indi leen thème bi nga xam ne ñu bare dañ ko yittewoo di ma ci doon laaj, muy li ñu tuddee asakay muudum koor. Asakay muudum koor dafa nekk loo xam ne jëlee nañ benn hadis ci ku ñuy wax Ibnu Omar, mu ne asakaay muudu koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci julit bu góor ak julit bu jigéen, bépp julit bu góor, bépp julit bu jigéen, muy gor, muy jaam, muy lu munti doon. Moom Ibnu Omar mu ne zakatul fitri faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli muslimin wa muslimatin, hurran aw abdan, rajulan aw nisaan, saxiiran wa kabiran. Ci loolu moo tax génne asakaay mudum koor nekk farata boo xam ne sunna mu akkada lañ ko mën a tuddee sax ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne sawmu ramadana muallaqun bayna samaai wal ardi wala yurfau ila bi zakatil fitri. Koor gi nga xam ne moom la ñuy oor ñun jullit ñi, buñ ko ooree ba pare, dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf, du jàll ba ñu valider ko, lu dul ki nga xam ne dafa woor te am lu mu génnee asakaay mudum koor, daf koo génnee, wala mu nekk koo xam ne daf ko koo génneel. Kon boo ooree weeru koor te génnee woo asakaay mudum koor, dafa mel ni yow mu jël sa portable def vocal wala message écrit ba pare te amoo connexion wala taaloo sa connexion, boo ko validé du dem. Kon nag koor tamit noonu la. Connexion bi nag, connexion yi koor mooy asakaay mudum koor, ndax mooy tax sa koor gi jàll, Yàlla nangu ko. Ñàkk koo génne it mooy tax Yàlla du ko nangu. Kon nag, kon loolu te koor nekk farata, comme que koor farata la, lépp lu koy gàllankoor ba tax duñ ko nangu, loola dafay dal di nekk farata jara xam. Loolu moo tax xam nañ ne sax yéen xam ngeen ko, waaye dañu koy laaj, te Yàlla it nee na wa zakir inna zikra tanfaul muminin. Lii moo tax ñu ñëw ñu ne nañ fàttali wante ak yéen muudum koor ci ñeenti question yi may posé, fas yéene koo tontu. Muudum koor mooy lan? Muudum koor kan moo ko war a génne? Muudum koor ci lan lañ ko war a génne? Muudum koor ci ban waxtu lañ ko war a génne? Yii daal, mbokk yi, ñooy question yi nga xam ne ñoom lañ bëgg a tontu ci suñu jotaay bi ñu seq ak yéen. Bi ci njëkk, lan mooy muudum koor? Muudum koor mooy loo xam ne nit ki daf ko war a dindi ci pepp mi muy dundee, joxe ko te Yàlla tax. Loola nag, soo gisee ñu tudde ko muudum koor, muudu mooy boo dendalee say ñaari loxo nii, sotti ko am pepp ba mu fees, loolu moo tudd mudu. Te loolu benn yoon bi taxul mu mot mudu. Dangay def noonu, arbaatu am daadin lañu wax. Dangay te loo xam ne fees na sa ñaari loxo, sotti, feesaat ko, sotti ba muy ñeenti yoon. Te loxo yooyu it nekkul loxo yi kenn ku nekk la, waaye no loxo yi nit koo xam ne kii mat na nit te tuutiwul ba ëpp, waaye ëppul nit tamit. Ndax dañu ne arbaatu am daadin min am daadi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom dafa jekkoon, taaru, ëppuloon nit, manqué wutoon nit. Moom ci loxoom yi tedd ya, ci loolu lañ ko doon nattee. Boo nguufee sa ñaari loxo ba mu fees nga sotti ko, nguufaat ko ba mu fees nga sotti ko, te yow nga tolloog nit kooku ñu nga xam ne moom la ñu jublu ba muy ñeenti yoon, bu boobaa loolu mooy tolloog juróomi kii yi ñu waxoon, juróomi àndaar yooyu ñu waxoon. Léegi nag loolu buñ ko peesee Ci suñu nattukaay yi ñu xam mooy kilo, day tolloog kon day ko tolloog 2 kilo ak liibar ak genn wàllu liibar. Boroom xam-xam yi natt nañ ko ba ne jàpp nañ ne nit ku nekk liñ ko war a génnee ci asakaay mudum koor mooy 2 kilo ak liibar ak la ca topp. Ñu mujj daal bugg lu gën a leer mooy li ñuy wax ixtiyaat, te mooy moytu mu manqué. Mu ñu ne kon nañ ko arrondir ci 3 kilo. Moo tax boroom xam-xam yu bari niñ koy jàngalee mooy asakaay mudum koor kenn ku nekk mën nañ ko koo génneel 3 kilo, ñenn ñi ne 2 kilo ak liibar ak tuuti. Voilà, kon wax naa la asakaay mudum koor mooy lan. Sarax la boo xam ne dafay tax koor gi jàll. Ñaareel ba, ci pepp mi nga xam ne mooy moom la ñuy dundee ci réew mu nekk lañ koy dundee, ci loolu lañ koy génne. Quantité bi wax naa la ko, 3 kilo la. Voilà, kon ñetti question yaa ngo. Mu des ban waxtu lañ koy génnee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci dundam bu xëyaan bésu korite, balaa muy julli ji korite la ko doon génnee. Moo tax boroom xam-xam yi ne li nga xam ne mooy sunna piir ci génnee asakaay murum koor mooy bu ñu xëyee suba teel balaa ñoo julli ji korite ñu génnee ko joxe ko. Kan moo ko war a génne? Ki ko war a génne mooy boroom kër. War na koo génne, génneel ko boppam, génneel ko soxnaam, génneel ko ay doomam, génneel ko ay surgaam, génneel ko ganam nga fanaan ci këram bot set korite. Jabar su fekkee ne dafa ëmb ba ëmb bi am 4 weer, bu boobaa du nekk farata, du nekk sunna, waaye dañuy sopp ci moom xale boobu nekk ci biir yaayam te juddoogut ñu génneel ko asakay murum koor. Kon quantité baa ngoog, kenn ku nekk 3 kilo. Boroom kër moo koy génneel këram, moo koy génneel boppam ak njabootam. Ku nekk ca kër ga te oorul du tere dana ko ko génneel, ndax li tax mu war ko ko génneel mooy kooku oorul noonu, oorul gaa, waaye terewul moom moo koy dundal. Comme que moo koy dundal nag, kon daf ko koy war a génneel. Parce que loolu boo gisee ma boole ko ci, dafa am ñu ma laaj ndax ku oorut danañ ko génneel asakam muudum koor wala déet. Ma ne waaw, danañ ko ko génneel, ndaxte li ko waral mooy nit ki doone kii kat ci sama njaboot la bokk, waaye oorul, waaye dootuma ko dundal. Comme que nag dundam wàccut la, kon kazalika da nga ko war a génneel asakaay muurum koor bu oore ak bu oorul yépp. Kon noonu la mbokk yi, yaakaar naa ne question yi tontu naa ci lu bari. Wax naa la asakaay muudum koor mooy loo xam ne dañ koy génnee ci dugub wala ceeb, mboq, basi dugub, génnee ko joxe ko. Wax naa la kan moo koy génnee, mooy nit ki moo koy génneel boppam wala borom kër génneel ko boppam ak njabootam, jabar, doom, surga, gan, ñëpp ca lañ bokk. Wax naa la ban waxtu lañ koy génnee, mooy suba teel ci bésu korite gi balaa ñoo julli ji. Léegi nag ci biir loolu boroom xam-xam yi d'accord nañ ne mën nañ koo génnee 2 fan balaa korite. Ndax li waral loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon: ashaabi kan nujuumi ayuhum iqtadaytum ihtadaytum. Moo ne yonent bi moo ne woon sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw, yéen ngeen mel ni ay mool yu nekk ci biir géej gu lëndëm. Nga xam ne ñoom bu ñu demee ba bëgg a réer, ci asamaan si la ñuy xool di tegtaloo ci biddiw yi ci kaw asamaan si pour xam ban boor la ñuy jublu, ban boor lañ bàyyi ko. Naka noonu ñun jullit tamit dañuy ut ñu ñuy tegtaloo pour xam suñu diine. Yonent bi nag ne saxaaba yi ñooy biddiw yi nga xam ne ci ñun, ci ñoom lañ war di xool ak ci seeni wax, di roy ci ñoom pour mën a gindeeku ci suñu wàllu diine. Mu ne képp koo xam ne kii roy nañ ci moom ci saxaaba yi, ku ñu roy ci moom rek danañ dal di gindeeku. Te nag dafa am saxaaba yoo xam ne ku mel ni Abdullah Ibnu Omar ak yeneeni saxaaba yu bari ci niñ ko nettilee, yoo xam ne après yonent bi bi mu génnee àddina, ñoom génnee nañu asakay mudum koor 2 fan avant korité. Moo tax ñu ne kon asakay mudum koor mën nañ koo génnee 2 fan balaa korité. Kon bu korité bi desee 2 fan, war nañoo mën a commencé génnee asakay mudum koor yi di koy joxe. Léegi nag asakay mudum koor moomu tamit am beneen masala bu bees boo xam ne it boroom xam-xam yi gëstu nañ ko ba trouvé ni war naa mun a nekk, ñenn ñi déedéet. Mooy ndax asakay mudum koor mën nañ koo génnee xaalis wala déet. Léegi nag ñun suñu sëriñ bi nga xam ne moom ci moom la ñuy jàngee shariatul islamiya, muy Malik Ibnu Anas. Xam nga sharia dafa am ñeenti imaam yoo xam ne dañoo ubbi ay école jàngale l'islam.
Continent bu nekk am na ku ñuy roy. Ñun continent Afrique bi fii, ci suñu doxalinu l'islam, suñu sariya, fi ñu koy doxale atte mooy ci ngiru imaamu Malik. Dafa am ku ñuy wax imaamu Malik ak imaamu Abu Hanifata ak imaamu Shafii ak imaam Ahmad Ibnu Hanbal. Léegi nag ñeenti imaam yooyu, ñetti ñi dañoo weddi ne asakaay mudum koor war naa mën a doon xaalis. Ki nga xam ne ñun moom la ñuy roy di jàng ci ay téeréem ak doxalina mooy imam Malik. Moom nee na asakaay mudum koor warta mun a nekk xaalis. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte xaalis moomu, xaalis boo ko seetloo weñ weñ la mbaa muy kayit. Te li ñu bëgg mooy bu keroog korité ñun ñëpp ñu nekk ci mbégte, nekk ci feet, sol lu rafet, lekk lu neex, naan lu sedd. Te loolu nag bu boobaa dafay laaj nit ki bëgg a def loolu day laaj mu am ko. Miskin yi ak fuqaraa yi, néew si doole yi, bu boobaa ñoom duñ ko am, te dañ leen a war a associé ci biir feet bi, ñoom it ñu bànneexu ci korité bi, noos ci, lekk ci, naan ci, seen njaboot solu ci, def ci ba am bànneexu ci. Waaye bu fekkee ne amuñu, bu boobaa ñun danañ noos, ñun jullit ñi am te ñale duñ am, te loola du baax, ndax innamal mu'minuuna ixwatun, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Kon bu ñu nekkee ci bànneex, ñun ñëpp ñoo ci war a booloo nekk, warul ñii am ñii amuñ. Moo tax nag mu ne nañ génne asakaay murum koor jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Am na ku ma laajoon kan lañ war a jox asakaay murum koor. Asakaay murum koor ñi ñu ko war a jox ci alxuraan, ni ko alxuraan nettilee rek, juróom-ñetti nit lañ. Mooy miskin, koo xam ne amut te rus naa ñaani. Mooy faqiir, mooy koo xam ne amut te day ñaani, su mun naa ñaani. Ak kan? Ak koo xam ne kii ay bor dañ koo not te mënu koo fay. Ak kan? Ak koo xam ne kii sëriñ la, nit ñi yaakaar ko, di ko di munta liggéey ndax toog di jàngale diine, ndax moom taluta jaay te taluta liggéey dara, fu mu toll mu ngi ci gestu téere yi di jàngale. Kooku it war nañ koo jox asakaay mudum koor. War nañ koo jox it fi sabilillah, ci jàkka ji, jox ko jàkka, jox ko koo xam ne kii mën nañ koo def ci jàkka ji, dégg nga, ak yu demee noonu. Asaka bu doon asakay alal, mën nañ koo jox tabax yi ci jàkka. Mën nañ koo jox it koo xam ne ibnu sabil la, koo xam ne dafa dox ba tumaranke, ñàkkul de, mais dafa tumaranke, mu ngi dem ba ci yoon, xaalisam jeex, amatul paas bu ko mën a jàllale te mënatul a ñibbi seen dëkk. Kooku it mën nañ ko koo jox. Mën nañ koo jox yéeféer it boo xam ne gëmut Yàlla, waaye bu ñu ko joxee asaka mën naa tax mu xam ne lislaam bii kat muy bañ diine ju baax la, xolam toj, mu tuub. Kon ñii ma tudd nii, ñooñu lañ war a jox asakay mudum koor. Mooy ku amul, ku ñàkk lool, miskin, ku laago te mënut a liggéey, dégg nga, nitu diine comme sëriñ, ustaas yoo xam ne ñoom ci diine ji la ñuy liggéey, ak ñi nga xam ne dañ leen a yëkkati, ñu war a jóg dem laaji asaka yi, mooy wal amilina alayha, ñi nga xam ne dañuy dem di liggéey ci diine ji ak di ko laajte ji, ñooñu war nañ cee jot. Yaa ngi dégg? Ki nga xam ne aussi dafa tumaranke, war nañ ko koo jox. War nañ koo joxe ci yoonu Yàlla, ci jàkka, ci daara, sëñ daara yi ak taalibe yi, ñooñu ñëpp war nañ leen ko jox. Waaye mën nañ koo jox it sa mbokk moo xam ne dalaa jege te moom mënalul boppam, waaye doo ko jox ci cadre mbokku deret de, da nga koy jox rek parce que dafa dëkk ak yow te amut. Mën nañ ko koo jox. Bu kee amut, mën nañ ko koo jox, ndax kenn ku ne sa mbokk ma nga am te amul, dëkk bam ne, waa dëkk booba ñam dëkkal te ñuy génne asaka, ñooña ñoo ko ko war a jox foofa. Kon affaire bi noonu la rek nag. Bu ko defee nag mu doon cas social boo xam ne bii société musulmane bi yépp a ko war a def. Bu ko defee ñépp nekk ci jàmm. Waaw, voilà. Léegi yaakaar naa ne tontu yi, question yi ñu posé woon yépp tontu naa ko. Te mooy ci lan lañ koy génnee, wax naa ko. Wax naa itamit ban waxtu lañ koy génne, li ko dalee 2 fan balaa korité. Wax naa kan moo ko war a génne, wax naa ñan lañ ko war a jox, dégg nga. Wax naa ci ban alal lañ ko war a génne, mooy pepp mi nga xam ne moom la ñuy dundee. Voilà, loolu moo nekkoon li nga xam ne mbokk yi loolu laa indi woon tey, doonte korité bi jege na. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Lu ci jub ci Yàlla la bàyyi ko, lu ci dëng ci man mii la. In uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Mu nekkoon seen xarit ci waxukaay bi, Ahmad Bachir Ngom, ci caméra bi Babacar Ngom la woon. Ñu di leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla yóbbu ci korité ak jàmm, may ñu lu ñu ko defee. Te nag kuy génnee asakay mburum koor it, bul toog fi nga toog naan na diw ñëw jël si ko, parce que dafa mel ni facture courant booy fay. Facture courant boo koy fay, doo toog sa kër naan waa Senelec nañ ñëw jël si ko, wala facture ndox nga ne na waa waa Sen'Eau ñëw jël si ko. Déedéet, bor la boo xam ne da nga koo war a joxe. Ki la ko jëlal, yow mi yow ko ko war a yóbbu, boole ci ak gërëm ko sax ci jël bi mu ko jël, ndax dalaa teggil coono te mooy tax yow sa koor nangu. Kon nag yal nañu Yàlla nangu suñu koor, nangul ñu suñu lépp. Xanaa rek di wax ne ba tey bokk na ci li nga xam ne moo tax asakaay murum koor ñu di koy génne, daf lay fajal yow mi ooroon caaxaan yi nga doon def ci biir koor gi, ak waxi xuloo yi nga doon xuloo, ak rab yu ndaw yi nga doon rey te defuñ la dara, ak bàkkaar yi nga doon defaale ci biir koor gi te mu nekk ay bàkkaaru sew-sew yoo xam ne ku oor waru koo def. Loolu yëpp boo génnee asakaay murum koor, asakaay murum koor bi da koy saafara. Loolu ci sa côté yow mi nga xam ne yow yaa ko génnee, waaye dafay soulager miskin bi nga xam ne tamit bu nekkutoon asakaay murum koor yooyu du mun a bokk ci bànneexu korité bi. Kon ñaar yooyu moo taxoon Yàlla farataal ko ci ñun ngir ñu jàppalante, ngir mu saafaral ñu, ndax dafa ne zakatul fitri faradaha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala almuslimina tuhratan li saa'imi, dégg nga ko, wa ixnaan lil masakini wal fuqara. Kon yonent bi loolu moo tax mu farataal ko ci ñun, pour faxasalee ñu ci suñuy bàkkaar, pour oomalalee ci way néew si doole yi. Loolu rek mooy point bi nga xam ne dama xawoon a échappé, moo tax ma tàggoo woon, waaye maa ngi tàgguwaat, ñu yemale ko foofu. Seen mbokk la woon, comme ni ma ko waxee rek, seen xarit Ahmad Bachir Ngom. Di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bii nga xam ne mooy Jàng Sa Diine. Te képp ku ci bëgg a dugg nag, da ngay tàppe rek ci sa téléphone Oustaz Juli Ngom. Boo tàppee ci sa téléphone Oustaz Juli Ngom, da nga gis chaîne bi. Am na yeneen i vidéo yu bari yu fa nekk yu ama am solo, incha Allah. Bu neexee Yàlla, danañ leen indil yeneen vidéo nag yii di ñëw, mu aju ci mbirum ñi nga xam ne dañuy jàpp xale yi ci mbedd mi, di leen rey, di leen rey, di dagg seen cër yi, di leen sonal lool. Mooy muy loo xam ne lii dëgg-dëgg dëppwul ak lislaam. Jullit ñi, jaboot yépp tiit lool ci loolu daal. Incha Allah mooy nekk vidéo bi nga xam ne moo war a ñëwaat, incha Allah, buñ ko fekkee jàmm te tal ko. Ngeen di ñu ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ñu te may ñu tawfiq, may leen ko, may ko mboolemi jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.